Loolu daf ñu tënk ñun ñëpp. Bi ñu tënkee bi nga xamante ni techniquement gis nañ ni loi bi dafa leeral bu baax a baax a baax ni député yi nekk ci Assemblée nationale 165 lañu, 90 yi ñu ngi leen di jëlee ci scrutin majoritaire au niveau des départements, mais à l'intérieur du pays. Donc 90 yi ñu ngi leen di fale ci département yi lañ leen di fal, ñu koy woowee liste majoritaire, muy raw gàddu. Loi bi teg ci ni 60 yi ci liste nationale bi nga xamante ni scrutin proportionnel bi lañ leen di jëlee. Mu jeexal ni 15 yi nag ñu ngi leen di jëlee ci diaspora bi, mooy sénégalais yi nekk bitim réew, fa lañ leen di tànnee. Mais loi bi yamul foofu. Dafa wax ni département bu nekk dinañ fa fal lu mu gën a néew benn député, lu mu gën a bari juróom-ñaari député. Teg ci ni département boo xamante ni bu ñu xaymaa ña fay nekk, ña fa dëkk yegg na ci 170,000, dañ leen di jox lu mu néew néew ñaari député. Suñu population diggante 2017 ak 2022, ku ne xam na ni changé na. Ku ne xam na ni tamit département yi nga xamante ni dañu amoon 170,000 ci 2017, bu ñu ko xaymaa jóge nañ ci léegi 33 dem ci 36. Léegi kon loolu lan lay tekki? Dafay tekki ni askan wi yokku na, dafay tekki ni département yi nga xamante ni war nañu am ñaari député yokku na. Ñetteel bi, département Kër Massar door ci dolli ko, waaye député yi yokkuwuñu. Bu fekkente ni li ñu war a séddale yokkuwul, te ñu ko war a séddale yokk, te ni ñu waxee ni règle yi noonu lañ koy séddalee changé wul, bu fekkente ni appliqué nañ règle yi nga xamante ni dafa nekk ci code électoral bi, li muy joxe mooy il faut ñu wàññil ñi, yokkal ñi. Te bu ñu wàññilee yokk ñi, yokkal ñi, dinañ wàññil département Dakar ñaari député, dinañ wàññil département Mbacké benn député, dinañ wàññil département Pikine, donte dañuy jël benn yóbbu ko Kër Massar, dinañ wàññil département Pikine benn député. Léegi loolu bu amee, mënuñu lu dul ñi nga xamante ni ñoo seq langue politique bi ñu woowaat leen waxtaan ak ñoom. Loolu le président de la République sant ñu, te esprit de dialogue et de concertation boobu loolu lañ mës a doxee ba loi bii nga xamante ni ñu ngi koy bëgg a soppi tey, noonu lañ ko jaarale woon ba juillet 2021 bi ñu koy changé fii. Dañu waxtaan ci lu ëpp 2 at ba dëppoo ci règle yi. Loolu moo tax élection territoriale yi ñu passé, muy municipal yi, bu maire yi mënee falu te demuñu ci conseil municipal, jour bi ñu voté ñu mën a xam kan mooy doon maire,